Wala di ko filmer, di ko wane ni dafa kontaanul moom Ousmane Sonko. Voilà pourquoi à chaque fois Mimi Touré bu croisé Ousmane Sonko rek ñu wut luñ ci teg.
Loolu mooy bëgg jaxase rek. Wax dëgg Yàlla, Mimi moom mi moo moomi loxoom. Bu ko neexee tàcc, bu ko neexee téye loxoom. Loolu man gisuma ci benn problème. Ousmane Sonko ci boppam wóor na ma ni nii ma gisee la gisee loolu. Gisu ci benn problème. Ñi ciy gis problème nag mooy ñi nga xam ni bëgg nañu toujours fu problème amul ñu indi fa problème. Maa moom sama loxo, bu ma neexee tàccu, bu ma neexee croiser les bras. Waaw, maa xam lu tax ma croiser les bras. Est-ce que instant boobu nekkul sama loxo di metti wala tàcc yi dafa bare ak yooyu? Ma bàyyi ñu tàcc ko. Yooyu yëpp ci xoolu Mimi Touré ak ci xelam la nekk, mais nekkul ci xelu keneen.
Vidéo baa Gis nga bi ñu egsee si moom.
Wax dëgg Yàlla.
Dafa croiser le bras. Voilà.
Man maa nga maa gën a tàccu, maa nga nee ci gannaaw, munoon nañ ma jël. Lu tax jëluñu ma man miy tàccu bu baax, di jël Mimi Touré mi tàccuwul? Ah waaw, loolu yëpp bëgg na affaire yi jaxase. Waaw, Mimi Touré tàccu, xool, tàccu na avant xëy na.
Ah, tàccuwul. Ah non, père, li moom tàccuwul.
Non, attends, attends. Yow da nga filmer. Peut-être avant ngay filmer Yacine Fall ngay tàccu, moom tàccu na avant. Waaw, wala dafa boot loxo yi.
Alhamdulilah. Tàccuwul.
Non, dafa am lu mu téye woon, attention. Am na lu mu téye xëy na moo tax jotu la tàccu. Waaye loolu du dara.
Père, yaa ngi xool lu rafet de.
Ah.
Yaa ngi jéem a xool lu rafet quoi.
Ah, dama lay wax dëgg, Mimi bi ñu dee ñibbi, seen naaka ndeysaan ñaari xale di photo ak moom, xanaa moom bokkul woon ci, demul ci réception bi. Alhamdulilah rabbil alamin. Ah, neex na de. Wax dëgg Yàlla. Lii de guerrier la de. Ousmane Sonko gis nga de. Ndoxinu guerrier. Doxinu naat. Waaw, naat la dox daal di yéeg fi, jeex na, amul benn problème. Ku tàccu yaa xam. Ku tàccuwul sa affaire la. Ñun tàccu nañu ba suñu loxo des ca. Alhamdulilah rabbil alamin.
Ah, mais man dama dégg am si yéen la bokk sax. Bon, xam naa sax, c'est pas ndax si yéen la bokk, dinaa ko leeralaat wala ma koy gën a leeral. Mooy à chaque fois quand bu ma waxee si yéen la nekk, si yéen la bokk, mu léeg-léeg nga am loo ma ci tontu. Muy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye moom nee na ñàkk tàccu Mimi Touré bi moo gënal Diomaye. Mimi Touré ni mu ñàkkee tàccu noonu, loolu moo gënal Bassirou. Mais wax boobu, est-ce que jàppoon ne xëy na dafa xaw a.
Baara da Baara nag na Baara loo noppil te bàyyi li ngay def. Yooyu ay interprétation tàccu kilifa du ko def. Te Baara léegi député nga, kilifa nga ci réew mi. Am na yoo xam ni waru la, du sa cër. Kii xolam la ca nekk, kële xolam la ca nekk, nga bëgg ko imaginer, que inventé, maanaam di xaabaabal mel na kuy gisaande. Loolu war nga ko moytu, sëñ Baara. Waaw, munoo xam li nekk ci xolu Jomaay ay la yéwén. Wax dëgg Yàlla, man noonu laa mën a waxee ci loolu. Kooku ku ko wax sob nga. Dem ba xam li nekk ci xolu nit ni mu lii moo ko gën a leelu te toogoog moom wax ak moom. Nga def sa interprétation, munoon nga ko yemale sa bopp, waaye nga ñëw di ko wax télé. Loolu mooy buzz rek. Buzz bi moom.
Da nga jàpp daal yooyu jaru ko woon daal xëy na.
C'est pas la peine. Kilifa du def noonu. Kilifa da looy wax da ngay wax loo xam ne am solo pour askan wi la, waaye doo wax loo xam ne yow li ngay wax yëpp wóor na leen ni ba sa interprétation bopp la, et il est libre hein. Mais nag mu soxla mu koy porter devant le peuple sénégalais. Interprétation boppam la. Man dama jàpp ni Mimi Touré li mu tàccuwul d'abord, je ne peux pas dire que tàccuwul à l'instant T bi ñu ko wanee ci kii bi boobu tàccul, mais mën na tàccu avant, mën na tàccu après. Loolu yëpp mën na nekk. Maintenant lu nekkoon ci xolu Mimi Touré, li ko doon metti wala boog dafa am lu mu bëggoon jotu ko am, wala mu am fu mu wala biir bi di metteeg yooyu. Loolu yëpp mën na am, xam mënuma ci xam dara. Waaw, kon kii kay wax dëgg Yàlla comme ñëw na. Waay waay, nañ ko nangul rek, baax na de.
Nañ ko nangul.
Al Amin Loo mi ngi tàccu, alhamdulilahi rabbil alamin loo. Waaw.
Boo xoolee.
Marito ñaan.
Mary Teuw Niane.
Ñaan, ah, ñaan doy nga waar de. Yaa ngi tàccu. Alhamdulilah rabbil alamin.
Moussa waa Guirassy ngi ci kanam. Ah, boo xoolee daal table.
Ah, Guirassy ponkal la, Guirassy ponkal maa ko.
Waaw, c'est
Guirassy enseignement waaye na war na xoolaat enseignement, bëgg naa ñu wax ci de.
Ah.
Ah waaw, ñu ngi grève.
Dinañ ci wax fin émission.
Ah waaw.
Dinañ ci wax fin émission incha Allah. Enseignement bi moom dafa am solo, mais voilà, Binta mécanicien aurait pu payer les primes des lions. En tout cas Mimi moom xam naa ni du ma ni mooy ñaaw yaay, waaye ah, Waly Diouf Bodiang tamit fële ci wat ba ñu wàll tudd wàllu prime mu bind bit mais pourtant ñoom tamit ñuy traité Mimi Touré Binta mécanicien. Cheikh Bara ko fi junj Binta mécanicien. Waly Diouf Bodiang se permet de dire Binta mécanicienne aurait pu payer les primes des lions, moo waroon a fay prime yi.
Xam nga, par exemple bu ñu nee Binta mécanicienne, man du ma neex trop. Xam naa xamoo man bu ma dee sax jël doomu aadama di ko lënkaleeg junqoob, damay yërëm junqoob bi ba nga xam ne du ma def loolu. Binta mécanicien nit la. Ki nekk Binta mécanicien dëgg-dëgg nit la. Boo xoolee ci suñu boroom ca jege Yàlla, est-ce que gënul jege Yàlla ñi koy tuddee Binta mécanicien? Donc yu mel noonu du ma ko tuddee kenn. Maanaam waxuma Mimi Touré de. Binta mécanicien ci boppam laa wax.
C'est-à-dire boo ko dee dend ak Mimi Touré, moom mën na gën Mimi Touré fuuf, wala Mimi Touré gën ko fuuf. Donc yu mel noonu, xëy na yëfu xale la ak sabotage yu ndaw yooyu rek. Mais véritablement, kilifa yi war nañu weesal seen bopp yenn yi.
Nañu war seen bopp yenn yi. Alors ñu bu ñu desee un peu ci bon, pour le moment pression am na, mais malheureusement am na si yenn Sénégalais yoo xam ne ñuy def ay sorties, ku ci mel ne Madi Touré, jiite Génération Foot, def lu bëri, formé ñoom Sadio Mané et autres. Te mu def benn sortie démb, bon, ci jour bi affaire bi amee, le lendemain def benn sortie, appel téléphonique, am nu mu waxee dal ci kaw Pape Thiaw, ni mu def di yoonu et cetera.
Journaliste kaw Pape.
Pape Thiaw. Ki nga xamante mooy journaliste Assane Sène également def ko. Un autre Sénégalais, Ousmane Diouf, ancien international football fii Jaraaf, tey mu nekk Maroc, dalaat ci kaw Pape Thiaw. Pourquoi ñiy ŋàññi Pape Thiaw et puis des Sénégalais aussi?
Waaw, Pape Thiaw ci lan, ci ban acte lañ koy
Ñu ni mu abandonné, waru koon abandonné, il a tort, voilà, mënoon nañu sanctionner Sénégal pour ñaari CAN, mënoon nañu bañ a dem sa Coupe du monde. Bu fa yàgg woon, voilà.
Foofu sur le champ, man du ma génn di wax dara lu critique jëm ci Pape Thiaw. Mais sur le champ, j'ai dit tout de suite, heureusement que El Hadj Diouf a appelé Sadio Mané. Je n'étais pas de l'avis que dañu war a gedd. Bi ñu geddee laa wax sama famille, maa ngi seetaan ak sama famille, ñu ngi may seede. Parce que lu ma wax fii dinaa ko wax keroog yomal xiyam. Si laa leen ni dal leen, ñu ne ah, lu tax ñuy dal? Ma ni leen penalty, ki koy dóor a koy raté, ku ko dul dóor doo ko raté. Du penalty yëpp ay dugg, te suñu boroom a ngi taxaw. Kon ñoom te lii c'est du jeu. Donc waruñu décourager di dem ci vestiaire yi. Heureusement bi Sadio Mané demee xëccaat leen, dama bëgg, sama xol bi dafa sedd guy. Parce que loolu mooy fair play. C'est-à-dire même devant lu gën a metti, souvent waneel ni yow lii loo mën a muñ la. Parce que sport aussi muñ la. Sport dépassement la. C'est-à-dire au fond, nit ñi, supporters yi, mën naa d'accord ñu am yenn comportement yi. Mais les joueurs, l'entraîneur et le staff technique, ils doivent avoir la tête sur les épaules. Heureusement que El Hadj Diouf, un bon joueur, a appelé Sadio Mané ni que demal nga woo gars yi ñu ñëw. Tey bu ñu ñëwul woon, kon victoire bi du am. Te le monde entier était avec le Sénégalais. Le monde entier, parce que nit ci boppam moo bañ injustice. Te keroog injustice bi dafa flagrant. Waaw, loolu bu amee, bàyyi ko ak suñu borom, ndax suñu borom moo leen bind, ñoom Marocains yi. Moo ñu bind bal ba muy tiire. Tànk ba mu koy tiire. Mais suñu borom daf koy jox ndigal mu sogaate yooyu. Il faut que ñu sóoraale que nous sommes des musulmans. Donc am hauteur d'esprit à chaque fois qu'il y a une injustice. Moi, c'est toujours ce que je dis. Man boo ma defee loo xam ne waroo ma ko def, wala nga dem waxal ma loo xam ne waroo ma ko waxal, mu wóor ma du ma dem sax justifier. Damay toog rek ni bàyyi naa ko suñu borom. Suñu borom moo ñu gën a mën a àtte fuuf. Te yenn saa yi dafay àtte sur le champ. Àtte na ñoo Maroc.
Waaw, mais jàppoon acte bu dafa posé benn acte courageux aussi, parce que c'est-à-dire que acte bi, d'une part mën nañ ko discuter yoon la ak du yoon, d'accord, mais au moins il faut nga am benn courage pour def loolu. Maanaam bëggoon nangu da ngay bañ ay justice. Sénégalais yu bëri dañ ko saluer, te ñi ko saluer yëpp dañuy dal seen kaw, mais dem ba dépasser loolu di attaquer Pape Thiaw, di ko exposer aussi.
au fond, Il pouvait revendiquer rek sur le terrain. Mais bu joueur yi dee dem, il doit les ramener, ñu dellu si. Loolu mooy sama point de vue personnel. Maintenant ñoom, dimension bi ñu nekkoon ak excitation bi ñu amoon, loolu ñun dañ koy comprendre. Donc ils peuvent agir comme ça devant l'injustice. Yow ni nga mën a supporter injustice, am na koo xam ne mënu ko supporter injustice. Loolu yëpp c'est totalement naturel. Aller jusqu'à dire que dañu waroon sanctionner Sénégal, non. Wala ça pouvait entraîner une sanction, oui. Bu fekkoon dañu continuer abandonner match bi, il y aura des sanctions. Et la sanction, il y avait des cartons jaunes, je crois. Et moi, je crois que ça suffit. Il y a trop de jaunes. Alors donc véritablement, et contre le Sénégal, jamais pour le Sénégal. Et pourtant les gens ont commis des actes yu nga xam ni véritablement ça nécessitait des jaunes de la part des Marocains. Mais loolu yëpp amul. Mais loolu yëpp esprit de dépassement la ñu war a am. Pape Thiaw, on le félicite grandement. Pape Thiaw est un grand, c'est quelqu'un qui sait ce qu'il fait et il assume ses, xam nga assumer sa ay actes, loolu mooy la grandeur d'un homme. Te dégg naa ne mu waxee. Je le félicite en passant.
Oui, voilà, moom nee na li mu def, daf ko def pour Sénégal. Donc c'est vrai que mi ngi jéggalu, mais maillot bi ak équipe nationale daf ko def aussi pour les joueurs. Waaye nag ñi nga xamante ni en tout cas ñoom ñooy dal ci comme dafa am ay risques yu ci nekk, c'est-à-dire que yow autant que yaa ngi bàyyi Ñu ngi menacé déjà Pape Thiaw parce que FIFA moo njëkk a génn le lendemain def benn communiqué au détriment de CAF. Balaa CAF di réagir, ñoom réagir nañ, xaw a menacé tout Sénégal. Risques yi mën a dal Pape Thiaw Coupe du monde bi dafa ndànk, on ne sait jamais, mën na ko sax bañ a gunge joueurs yi wala ñu daal 4 matchs, 5 matchs. Yow nga ñëw pour charger waat ko encore en tant que Sénégalais. Ñun jàppoon ne dañu war a bëggante suñu biir. Après bu ñu tëjoo nag, bu ñu waxante dëgg, ñu waxante dëgg suñu biir.
Bon, tu sais, le poste d'entraîneur, à chaque fois bu ñu ko defee, am nañu d'accord, am nañu d'accord. Am na ñoo xam ne ils attendent le moins geste ba dañu war a comprendre état d'esprit wu Pape Thiaw. Te ki ko war a gën a comprendre mooy FIFA, ki ko war a gën a comprendre mooy CAF. Il faut que les choses soient claires parce que nit rek la. Devant y a même pas 5 minutes à la fin de match, ñu joxe penalty. Loolu mooy da nga joxe match bi. Da nga ko saraxe. Man léegi mën naa comprendre, mais bi ma tollee âge Pape Thiaw wala âge boy yi, mais je pouvais pas supporter ça. Donc yow da ngay xool état d'esprit nit ki, âge am ak fi mu toll ak yaakaaram, loolu yëpp, la combinaison de tout ça moo lay jox le résultat, sa réaction. Bu ko defee, sa réaction doit être comprise par les gens. Ceux qui le critiquent ne comprennent rien, absolument rien du tout.
Voilà, gis nañ également communiqué Ousmane Sonko bi démb, ginnaaw bu mu waxee ni waxtaan na en tout cas ki nga xamante ni moom mooy premier ministre bu Maroc ak sommet bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal. Au delà de ça, profité na si occasion bi pour wootee jàmm, wootu apaisement ci de part et d'autre. Mais wax na ni également ñi nga xamante ni ñoom ñooy nañu moytu yenn fausse information yi également. Mais wax na tamit nañu fexe ba li ñu am suñu diggante ak Maroc ñu daal di koy sàmm. Nan nga gisee? Bon, parce que dañ leen interpellé fan yëpp, ah, Marocain ñi, Sénégalais yi nekk Maroc, ñu ngi dund ay jafe-jafe. Moment bi mu wax ak moment bi mu seq waxtaan ak premier ministre bi aussi.
Waaw, le problème de fond mooy d'abord le président de la République moo jëkk a wax jàmm ci biir discours am, féliciter le président du Maroc. Xam nga, président bu doon ñenn ñi la, mën na dugg ci yenn détails yu nga xam ni ñëpp gis nañ ni am na, muy l'injustice. Mais puisqu'il y a eu la justice divine, defe naa moom li ko war mooy apaiser les esprits. Et président moo ko jëkk def, premier ministre ñëw également aw ci yoon woowu. Les fausses informations dafa am, parce que am na ñu nga xam ni yàq rek moo leen tax a jóg. Lu ñaaw mën na am nga nëbb ko, wala lu ñaaw am nga rafetal ko pour sauver la situation. Parce que lu ñaaw mën na am, yow nga dénoncer que xol yi tàng jóg, am lu gën a doy waar lu am, parce que fii dañu xam ni am na ay Marocains yoo xam ne ñu ngi dund fii Sénégal, am na ay Sénégalais yuy dund Maroc. Kon dëkkandoo jàmm ci gën, bés du ñàkk. Am na loo xam ne xol yu tàng mën na ko indi sur le champ, ñëpp réagir, mais bu paree ñëpp nañu reprendre les esprits. Bu ko defee ñu xam ni lii football rek la. Bon, industrie la, mën na doxal économie, mën na la tax ñu xam la sur le plan mondial. Loolu yëpp am na, waaye ñu delloo ko ci cadre football. Bu ko defee xam ni véritablement ñun Yàlla fajal nañu suñu soxla. Donc ñoom, on les comprend, hein, parce que parfois bu ñu la gañee ci loo xam ni yow sa biir dëkk la, neexul aussi. Il faut qu'on se mette à la place des Marocains. Loolu aussi du neex daal. Bu doon Sénégal aussi la ñuy ñëw, Maroc ñëw dóor ñu fii wala lu mel ni, du ñu neex, di nga gis ay réaction. Aujourd'hui loolu c'est totalement naturel. Mais lu tax ñu teg fi ay autorités, ñoom ils doivent avoir une hauteur d'esprit. Te hauteur d'esprit boobu moom la président Diomaye Faye waxee, moom la Ousmane Sonko waxee. Te wax dëgg Yàlla, communion bi nga xam ne football bi delloosi na ko, loolu communion bi ñuy saluer la. Nañu jël tous les actes positifs, capitaliser que tous les actes négatifs ñu fexe ba fàtte ko. Bu ko defee mbir mi jëm kanam, parce que on a besoin d'aller de l'avant. On a une économie bu nga xam ne bu doy waar la. Le fait que Sénégal jël la Coupe d'Afrique dina may beneen dimension Sénégal aux yeux de tout le monde. Et loolu rek mën na tax sax problème économique yu bare ñu weesu ko. Man maa ngi séntu, par exemple tey FMI ñëw na fi, mais maa ngi séntu mu am ay issue heureuse ci li nga xam ni Sénégal ñu bare supporté nañ ko seen xol ndax injustice bi ko Yàlla teg. Yàlla kenn xamul fu mu jaarale mbiram. Lii mën na si dem sax ba ñu effacer si det. Loolu yëpp mën na am. Football bii ñu jëm, Coupe du monde, mën nañ ci comporter loo xam ne dina tax sax retombées économiques yu bëri yu bëri ñëw ci Sénégal, ndax day tax ñu xam ko fépp, xam ni Sénégal dëkku jàmm la, nit ñi daw investir et cetera. Loolu yëpp jàmm koy indi. Loolu yëpp hauteur d'esprit koy indi. Loolu yëpp ñu dem ba tooñ la, nga bàyyi ki la tooñ, continuer liggéey ba Yàlla jox la ndam. Loolu mooy tax nit ñi kat am si yow yaakaar, xam ni Sénégalais kat, Sénégalais ku baax la et cetera. Parce que gis nga, boo demee ci lu mel na match wala lu mel noonu, nga xam ni monde bi yëpp koy seetaan, nga wane fa jikko joo xam ni du jikko ju baax. Aujourd'hui tu deviens tristement célèbre.
Te loolu baaxul. Donc waneel jikko ju rafet. Te ñun kat dañu yar ci, comme ni ma la wax, fu la fayda, fit, jom, ngor, maaru, dëggu, yaru, jub, doylu. Loolu la ñu yar, loolu yëpp lañ fa yóbbu. Léegi nag loolu am na lu ci xaw a sooxe tuuti par rapport à xol yu tàng. Mais xol yu tàng mënut a ñàkk. État d'esprit mooy toll foofu, mais buñ ko weesoo, weesu nañ ko.
Voilà, mais aussi tamit ki nga xamante ni moom mooy dafa am ay suñuy compatriotes yu nekk foofu, 17 personnes la ñu teg loxo ci jour match bi. Ay jàppante moo amoon ci tribune bi, ay 16 yu nekk génn nañ, ñenn ñi sax ñoom marocain, en tout cas ñu bari ñoom photo boobu la ñu jël, mooy waaj bi muy xàcce 16. Te am na lu ko jiitu, ndax tey waa ji dañ ko dóor, ki nga xam mooy sécurité bi moom moo ko dóor, bon mu fayu. Après ñoom ñu sànni leen siège, ñu nangu siège bi fayu. Mais loolu jural na leen tey kaso ba ñu waroon leen àtte. Tey finalement dañ ko yóbbu ba le 29.
Waaw, nañu dal rek. Dal ndànk mettiwul. C'est-à-dire lépp lu am, wax dëgg Yàlla, nañu jéem a apaiser les esprits. Ñooñu nga xam ni jot nañ leen a arrêté ci loolu nga xam ni échauffourée la. Defe naa arrêté nañu Sénégalais, waaye war nañu arrêté normalement ay Marocains.
Marocains.
Parce que xeex la diggante kii, te loolu bu amee, police li mu war a def mooy arrêté leen pour apaiser d'abord les esprits. Maintenant jugement bi ñu waroon def très rapidement, ñu dàq ko. Xëy na sax dañu bëgg mbir mi gën a dal. Loolu yëpp mën nañ ko jàppee. Premier ministre aussi, intervention moom bi nga xam ni waxtaan na ak kële, mën na tax aussi ñu gën a apaiser les esprits. Moi je crois que ñoom ci seen bopp ak li xew, seen président waroon na génn wala seen premier ministre def déclaration, apaiser les esprits. Parce que sa réew bu tollee foofu nga xam ni ay jeunes dañu am état d'esprit bu nga xam ni dafay tàng. Tàng bopp, tàng xol. Bu ko defee yow kilifa bi, yow yaay waxee noo xam ni ñëpp dinañ apaiser les esprits, ne leen Sénégalais yi suñu mbokk lañu. Sénégalais yi suñu xarit lañu. Sénégal ak Maroc, les relations dañu yàgg. Comme ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee. Autorité yooyu aussi noonu la ñu war a waxee, bu ko defee Marocains yi dal. Parce que mbir mu metti la. Ku nekk da nga koy natt sa bopp. Ki gagné moom bëgg na lool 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 lool. Waaye ki ñu gagné it xolam tàng na lool lool lool. Waaye ñoom ñëpp nañ joxante loxo, bu ko defee Sénégal ak Maroc benn lañu. Ñun noonu la ñu ci war a waxee te noonu lañ ciy waxee. Léegi nag lépp lu nga xam ni débordement la bu fa am, ñun dinañu interpeller les autorités marocaines pour que nag wax dëgg Yàlla ñu indi kaaraange bi nga xam ni moom la Sénégalais yi war a am foofu, parce que kii kat ci Sénégal, Marocains yi am nañ fi kaaraange bu doy.
Waaye am nañ fi kaaraange bu doy, parce que ñu ngi dégg ci information fan yii yëpp dañu am ay jafe-jafe. Barki démb envoyé nañ ay.